Diomaye.
Waaw, li may wax temps Li may wax temps, man moom, li ñu naan ndey golo bàyyi golo, golo kenn gënu ko juddu.
Résumé ñu ko rek.
Garmi piir la, ndax goloo ko jur, ñaari goloo ko jur, waaye jikko jaa yàqu. Moo tax borom tool bu ko séen rek yéene mu dee. Ousmane moom jikkoom du changer mukk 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 mukk. Am na nag lu mu jàng léegi, ci yeeru la toll. Xam nga yeeru, maanaam dafa bëgg a méthode bi mu jëloon, da ko bëgg a teggi, indi beneen ba jot ci li muy wut pour wanaat ñu jikkoom. Waaye tu as mal fait. Gis nga Ousmane, Cheikh Yérim Seck waxoon na ko, nee woon na Ousmane Sonko mi ñu jël jaar ak moom nii ci corniche bi, yóbbu ko sibi xotaan, mu xëy, nit ñi xëy liggéeyi, déggul dara. Su génnee war na cee jànge. Xam naa nag dégg na Yérim, parce que Yérim xaritam la. Beneen bi ci topp mooy àdduna lépp maslaa la. Àdduna, parce que bu ngeen fàttali ko, Ousmane Sonko bi muy doog a ñëw, premier discours bi sol sabadooram bu weex boobu, ñu tegal ko baafali, muy wax dana ñuy jiite woon réew mi depuis 1960 ba léegi, ku leen tëroon rendi leen, ku leen fichier woon du am bàkkaar, ndax ñoo yàq Sénégal. Di discours di ñëw, nit ñi di ko gën a bàyyi xel. Ba ci man ki ma xamal Ousmane Sonko, ñu koy wax Baye Mor, benn étudiant bu ko doon topp, ñëw expliqué ma Ousmane Sonko, wax ma Ousmane Sonko mooy kan, ba ma commencé ko bàyyi xel ak Toumani Diawo, benn booyam bu nekk Kolda. Ba ma koy bàyyi xel, discours booboo taxoon ñu koy bàyyi xel. Ba mu duggee ci mbiru Mamour Diallo, 94 milliards, ca laa neñ ba ñoom ñaar ñi ma tax ma xam Ousmane, man leen seen waa ji jubut. Ba lii xew nii di xew yépp, ñoom nangul nañ ma fa ma taxawoon ci Ousmane Sonko, moom buusewu ma. Man Ousmane, ba dara dul dara, ba dara dul dara, coowu suite boo de xewagul dara, xewagul, laa ne jubut. Parce que gis nga, maa gën, kenn du ko wax, da ngay bàyyi bañ ne la yaa gën. Demoon na fi ba ne Karim Wade woo na ma fi sax téléphone, mais jëluma ko, ndax li may incarné ak système bi, te Karim Wade dafa bokk ci système bi, moom mooy këru système bi, ci biir ci xolu système bi la ne. Moo tax nangu ko doon décrocher téléphone. Nit ki lu mu bon bon ak nit ki lu kii sax, bu la woowee téléphone, ci lu modestie ak lu rafet mooy nga jël ko, nga déglu ko, bu waxee ba pare nga teg. Sànq benn booy Pastef envoyé na ma message, wax ak man ci dal, ne ma bu ma sañoon ni ngay waxee ci Ousmane nga kii ko tuuti, ndax dafa am ñu ko sopp te ñun dañ koo bëgg. Daane maa ngi jéggalu nag. Ma tontu ko ne ko dinaa la bàyyi xel, ndax au moins wax nga ak man ak responsabilité. Su ma neexoon du ma ko tontu. Mais Ousmane nee na jëlul Karim Wade parce que système bi Karim nekk du lu baax. À ma grande surprise, li Tange wax naan ñooñu doon ànd ak moom dañ koy nax, moo ko xamoon na ko bu yàgg. Dafa am lu mu doon wut ci ñoom, ñoom lu ñuy wut ci moom. Ousmane Sonko daa dem Sweet Beauté, ñu tuumaal ko, mu ne Macky Sall la, dem dajale nooni Macky Sall, ne leen kaay leen ñu ànd xeex Macky Sall. Ñooñu xam ne am na popularité, ñu ñëw ànd ak moom. Mooy seen caravane boobu ñu defoon, nga gis Bougane ci ginnaawam, ñoom ñëpp nga gis leen, ay Assane Diouf ak bépp noon bu Macky Sall am ci Sénégal rek, yaa ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko, jiital ko. Yàlla dogal Cheikh Tidiane Dièye fa la taxawale M2D, mouvement pour xeex dem jàpp xeex démocratie. Ñoom ñëpp profité ca lañ génn. Pour résumer rek, taxaw Yewwi Askan Bi, maire yi, ñi maire ci ñi député, ñi am ci visibilité, sëriñu tariyaax yi ñëw. Parce que ci biir naxante bi rek laa lay wax, ci biir naxante bi temps wax noonu, ci biir naxante bi, sëriñu tariyaax yi ñëw, jaaykati reen yi, jaaykati dugubu picc yi, jaaykatu ngooñ yi, ñëpp ñëw créer seeni page Facebook, ñi profité créer seeni compte YouTube, fexe am ay abonné, influenceurs yi, ku ci mel ni ñoom mag ji, ñoom Zal, ñoom boo yooyu yëpp nga gis ñu profité ci. Ku nekk yaa ngi réglé noo fexe ba du fal say poos. Ñi nga xam ne nag duñ profité citoyen si situation, mooy suñu genre yi reculer, ànd ak dëgg, wéetoon ci lool. Ñëpp nag ci biir naxante bi, di ko nax, di ko nax, di ko nax, di ko nax, bañ ne ko nu dugal ci kaso bi. Ñu xam ne nag léegi moom nax jeex na, parce que waa ji xas na dugg kaso, léegi nax jeex na. Parce que bu ma gisee kilifa bërki démb mu taxaw di tagg Amadou Ba, laa ne nag Sénégal réeroo mu ngi bëgg a am. Bu ñu taxee naan Amadou musul saaga Sénégalais yi, musul xas Sénégalais yi, Amadou musul lii, parce que ku ne yaa ngi wut porte de sortie, ku ne fi ne nii buntu boo jaar yaa ngi koy wut. Sénégal nag dëkku jàmm la, comme neex mën nga saaga nit, xëy ànd ak moom, yooyu problème dañuy baalante. Mais bu ma gisee, boo gisee seen discours yi temps yii, nga xam ne naxe jeex na.